صلى الله وسلم على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا وقدوتنا وشفيعنا ورجاءنا وقائدنا إلى جنة النعيم على سيدنا محمد ابن عبد الله رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mbokki Kër Njànko, du ñu guddal ndax li ñu war a tajee tax ñu dajee fi ak guddi. Njoganal li nag bu naree ëpp añ bi, kon añ bi dootu neex. Dégg nañ wax ji, farxina fiha xaayatal farxi wa surur. Li nga xam ne ñi njëkk a wax yëkkati kàddu gi jox ko Abdullahi mi askanelee boppam ni ñi askanelee ko Abdullahi maam Khalifa, tibb ci jiyoos bi, tibb ci kastul xumma, tibb ci xasiidal xalifa yi, jóor ko ci suñu kanam. Bu ñu demee ba mu yàgg bu dellusee yëfi dootu neex. Ba tax na wax ji du gudd te fii Kawlax war waay ñoo baax waaye jegewut, te ki ñu àndal tim dañ koy sakkanal ndax ay magam lañ daan àndal ba ñoom ñëpp dem nañ, tey mu des fi dañ koy sakkanal, bàyyi leen ñu sakkanal ko. Ñu ngi nuyu ñëpp Kër Njànko ak li ko wër ci turu borom dëkk bi di Alxaaji Xalifa Jaane al masuur bi jim nii ilimaan ji, nuyu ñi fi dikk ak ñi fi dëkk, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen tatagal, góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ndaw. Suñu xol, xolu sëriñ bi sedd na lool ba bi muy agsi buñ ko jàpp doon gën a gërëm ndax xol bu sedd. Waaye nag xol bu sedd doy na ñaan, xol bu tàng doy na ñaan, xol bu borom seddee lum ñaan mu am, te xolam sedd na te dem ñaan te lim ñaan Yàlla dana ko def. Ni nga daaw la woon arab wolof di wax ne kullu aamin wa antum bi xayr. Ñu defee ko ren noo xam ne mosuñ ko koo defee. Ngeen teertu ñu teertu boo xam ne masa am, mu taaru taaru boo xam ne masa taaru. Waaye nag yëfi Yàlla amul tànki gannaaw, tànk amul tànki kanam, tànki gannaaw la am. Alal amaam, alal amaam, alal amaam, ci kanam rek li yokkute gi. Ablaye maam Xalifa wax na ko, wa ama bi nixmati rabbika fa xadis. Lii de moo gën. Ñu ne ni ngeen def ak nawet bi, ñu ne for nañ, foraatu nañ. Moom dafa jaar ci digg bi ne sant nañ Yàlla. Ku fi nekk am nga loo xam ne amu ko woon. Waaye lii day sant Yàlla waay, waaye lii day sant Yàlla waay, waaye lii day sant waay. Alhamdulilahi rabbil alamin. Ku sant mu dolli la, te nag loo sant luñ la dolli dolli, boo doon jàmbat ren ba déwén doo am dara. Kon nañ ba jàmbat bi tey sant Yàlla. Alhamdulilah. Ba ñay ànd ak suñ baay yi, baay Babacar mi ubbi woon lii, baay Alaaji Umar, baay Alaaji Ibrahima mi ko taaral, tey dëkk bi taaru, tey dëkk bi taaru na. Yàlla na jëm kanam, Yàlla na jëm kanam Yàlla. Ci ndigalal xalifa bi mi ngi leen di xamal ne kontaan na. Ci ndigalal xalifa bi mi ngi leen di xamal ne bég na. Ci nga ndigalal xalifa bi mi ngi leen di xamal ne ubbil nañ leen xolam lépp loo xam ne tey moom ci Alaaji Abdoulaye Niass jëmmam ji da indiwaale ko mën koo indi, waaye lépp luy siru Alaaji Abdoulaye Niass ak maam xalifa lu ci dëkk bi tey lépp mu ngi fi. Kon nag ñu ngi taw, ku am sa taataan taataan na nga yóbbu sa ndox. Ku bëgg a seet képp rek génn ci biti da nga seet wecc de, waaye nag doo yóbbu ndox. Ñi ngi sant Yàlla ci ñi dëkk ji jógee ci yeneen dëkk yi fii ba Gàmbi, ndax xam nañ ñoom baatu bu baax, xam nañ ne fii leneen ak leneen a ngi fi. Gàmbi xam nañ ne kenn desu fi, frontière bi kenn desu fi.
Li nga xam ne moo wër kër njànku kenn desu. Kon Yàlla ba leen Yàlla desal dara. Ki ngeen teef nag jar na ko. Ci la ñuy mujjee suñu kàddu. Kan la? Mawlaay Si Ahmad Tidiane mu Maam Khalifa Niass. Démb dama toog war a dem Bawal, benn waaye ñëw fa tuddee ma tur wu tumuranke wu moo xam ne kenn xamu ko sama waa kër. Mu xam sëriñ bi lool nag, te xëy na sëriñ bi xamu ko. Ak sama kër ne ana Lat Joor, ñu ne Lat Joor ci kër gi, waaye fekk na sama aawo aji asi bi xamoon na woo tur. Mën na Lat Joor da lay woo, te tuddee ko Ahmed mu Alaaji Babacar Niass. Mu ne sama soxna ko mi ci biir, mu ñëw ne ma Lat Joor, ma ne ko yow de xam nga ma, biñ may wooyee Lat Joor boobu 8 at laa am. Mu ñëw nag wax ci sëriñ bi kéemaan yoo xam ne man mi dëkk ak moom sax xaw ma ko. Mu ne ma sa baay moo ma yar, moo ma may gërëm. Kon nag ka jógee fële kenn xamu ko, mu ñëw wax ci loo xam ne ñi fi ne xamuñ ko. Kon luñ xamoon ci moom, kon luñ xamoon ci moom, bu luñ xam nekkutoon ci moom, bu ñëwee danaan an seen xalifa bi kan la. Kon xalifa bi ci boppam nit la koo xam ne góorgóorlu leen ba da leen rawan ca baayam xalifa Alxaaji Muhammad, raw leen ci Alxaaji Abdallahi, raw leen ci Alxaaji Babacar mi ngeen séddee woon te dëkkee woon a sos bés bii, raw leen ci Alxaaji Omar, raw leen ci Alxaaji Ibrahima mi ko taaraloon, bu mu leen raw ci kii. Al isaaru fi lëf waaye nag li ma ni àqal olof nee na, arab nee na, junj doy na, waaye ñu ne kan mooy borom xel. Nañu góorgóorlu bu baax ci bépp tee, bépp yar, bépp teraanga, bépp teggiin, bépp taxawaay, na ngeen ko def ci wetam. Adduna dara sox, kullu man alayha faan, lépp day jeex takk. Waaye nag jox ngeen ko gëddëm tey. Tey day gis na boppam ci yéen. Tey day ñun ñi ànd ak moom yor kàddoom gis nañ bopp, gis nañ suñu bopp ñun ñëpp. Képp ku jógee kër Xalifa Alaaji Muhammad, ñun ñëpp gis nañ suñu bopp ci teeru jàmm kër jàmm. Yal na Yàlla jël loxoom bu tedd ba teg ko ci yéen te dootu ko teg ilal abadi abad. Ñu ngi sant Yàlla bu baax. Agsi nañ ci jàmm, dara jotul. Nit ñi ñëw nañ ci jàmm, dara jotu leen. Ñun ñëpp yàlla nañ dellu ci jàmm boobu ñëwaat yow. Képp ku fi ñëw, yàlla na yenu ba doyal sëkk. Duñ lim nag, ku lim juum ci ni ñu àndal, te man la war, man mi yor kàddu kër gi. Waaye nag bokk na ci rek lu tuuti ñu ngi ci lim rek ci ay taaw wala ay kër. Xalifa bi gannaaw bu ñëwee ànd naa njabootam yëpp, ba wu fa kenn, du góor du jigéen. Kër ga dafa tey buñ fa toggee añ, xanaa yenn taalibe lañ koy toggal, waaye kenn desu. Seen mbokk, seen xarit Mouhamed mu Baye Laaji Ibrahim ànd naa waa kër Laaji Ibrahima ñëpp, kenn desu, kenn desu. Yaakaar naa ne fekk nañ fi suñ mbokk Habib mu Alxaaji Omar, kër Alxaaji Babacar mi nga xam ne ñoom ngeen darajaalee bés bii, te ma nekk ca bopp njaboot ga, kenn desul ca kër ga. Sii de tey ma nekk Dakar sax ak Papa Niass mi ngeen gëj a xam mu nekk Jaara, ñoom ñëpp jóge nañ fa ñëw, kenn desul. Boote neen ngeen wuy si nañ la. Kër Alaaji Ahmadu fa tabaarakallaahu ñëpp ñëw. Sëñ Baye Aliou taawu muxaasi.